Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaa yi Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën, moo gën sëriñ si yéena gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, itte ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu jag.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe Serigne Touba. Mbokki téléspectateurs yi topp seen télévision bi di Al Bichri TV, noo ngi leen di siyaare bu baax te di leen jox seen wàccuwaay wi ñu leen baaxoo jox, te di leen nuyu siyaar boobu ak wàccuwaay wa ak nuyoo ba nu cay jiital xalifatul am bi tarixatul muridiya Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, te koy ñaanal suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te mu wér. Fii nga xamante ne bii fi la ñu taxaw, xay gi ngeen di gis sunu ginnaaw mu ànd ak guy gi, di guyug barkeelu, di guyug cosaan, di guyug siyaar. Serigne Touba Xaadimal Moustapha daa fi toog di wéetal boroomam wa waxtu wu nekk fekk ko fi, waaye mu doonoon foo xamante ne bii kilifa yu bari fekk nañ ko fi, mu daa fi toog ak ñoom, daa leen tombal tombam yu sell yooyu, daa leen wax ci diine ak àdduna lu baree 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 bare. Kon jëmu jooju nag la ñu ñëw gëstu fii 15 at njaareemam. Kon dañ leen di jox dig daje ba ci kanam tuuti. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Al Bichri TV, ni leen ko waxee woon léegi rek bi ñuy tàmbali sunu liggéey ci fi nga xamante ni mooy kër Serigne Touba Khadim Rasoul, boo woon leen barab boobu nga xamante ne bi dégg ngeen li leen ci wax. Waaye mu mel ne bi ñu génnee foofu nag dañoo dugg fii nga xamante ne bi dañoo wax ne mooy jàkka ji Serigne Touba rëddoon ak tànkam bu sell ba, nu liggéeyal ko ko taxawu ko. Ñaar it daawoo ñëw mukk waxtu wu julli te fekkoo ko fi. Ñu toog ak ki nga xamante ne bii moo koy wattu di Serigne Bara Gueye. Loolee nag càllawloo ci maamam ku mel ni Serigne Taïba Gueye, ñu koy ñaanal saa borom yàggal ko fi lool te mu wér. Ñu fekk fi sëtam bu baax bi wala boog doomam ju baax ji di Serigne Bara Gueye. Xanaa ñu jox ko suñu micro rek mu baaxee ñu ay kàddu ci barab bii ñu nekk ak yeneen barab ci kër gi, ndax comme dañoo wax ni Serigne Touba Xaadim Rasoul 15 at yi mu def njaareem moom la tey seen télévision Al Bichri TV di toppal ci ay barab yu mu fi def, waaye ay xeeti jaamu yàlla ak lépp. Kon sëñ Bara, kàddu gaa ngoog, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Mourtada si kàddu yi am solo yooyu nga ubbee. Di leen ziyaare bu baax yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Bichri TV, di rafetlu seen liggéey, di leen ñaanal sa borom gën leen a kattanal ba fa ngeen bëgg a àgg yëpp ngeen àgg fa, barkeb Sëriñ Tuubaa. Waaw, Sëriñ Mourtada, ni nga ko waxee rek, xam naa day mel ne daanaka mooy ni nga ko waxee rek noonu la. Fii ñu nekk nii tey yaakaar naa mooy Buqatul Mubaarak, mooy kër gu mag gi nga xamante ni moo nekk fii si Njaareem te ko baax ki Sëriñ Tuubaa nekkoon fi, dëkkoon fi. Kër gi nag, Sëriñ Mourtada, ni nga ko waxee noonu la, yaatu na lool, bari na it ay kees. Kees ku si nekk it sëriñ bi nekkoon na fa, am na it lu mu fa daan def. Waaye day mel ne jamono yi fi sëriñ bi nekk kees yi gënoon naa bari, ëppoon na lii. Ndaxte yaakaar naa boo xoolee kees gu si nekk, yaakaar naa lu mat ñetti kees wala ñeent fi sëriñ bi nekk moom la woon. Waaw, tey boo xoolee dafa gën a yaatu. Ndax fii wax nañ ne Cheikh Mourtada bi fi sëriñ bi nekk, jamono boo fi masaana dugg, maanaam daawoo xàmmee guddi ak bëccëg. Wax nañ ne fépp da daan àndandoo lëndëm këriis. Ba wax nañ ne maanaam loolu ñuy wax lampe photophore moom lañ daan taal. Nga gis ne kon tey su melee nii, kon day mel ne kees yi gën naa wàññeeku. Ndax dégg naa si mag wax na ma ne ma bi fi sëriñ bi nekk lu mat kees yi ëppoon na 100 kees ak nangam, 100 kees ak nangam ëppoon na ko.
Te tey yaakaar naa li fi nekk si kees matut 30 kees wala boo ko motee si la yem. Nga gis ne kon kees yi wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Waaye fii ñu nekk nag daa bokkoon ci kees yi nga xamante ni nii mooy kees gi nga xamante ni fii la sëriñ bi daan jaamoo Yàlla, fii nga xamante ni fii la daan jullee waxtu juróom yi. Fii kees gi ñu toog nii muy jàkka ji nga xamante ni moom la sëriñ bi nekkoon yoroon ci biir kër gi. Nga gis ne sëriñ bi bi mu nekkee ci kër gi, li ñuy wax dañuy wax ne fii bi mu fiy ñëw tubaab yi ñoo ko fi indi woon. Te bi ko fi tubaab yi indee dañ ko fee gardé woon, loolu ñu naan résidence surveillée. Wax nañ ne noonu maanaam tubaab yi loolu lañ fi téye woon sëñ bi, ba tax sëriñ bi daawut génn. Waaw, daawut génn di dem fenn. Moo taxoon mu wutoon jàkkay boppam ci biir kër gi, daan fi jullee waxtu juróom yi. Muy jàkka ji ñu toog nii. Fii ñu toog nii fi la sëriñ bi daan jullee waxtu juróom yi. Fu mu mën a nekk ci kër gi nag, kees yooyu ngay wax, fu mu mën a ne ci kees yi bañ noddu, sëriñ bi dana génn ñëw jiite mbooloo mi, su paree def ak ñoom li muy def ak ñoom, su noppee duggaat ci biir kees yi. Waaye kees gi moom mooy kees gi nga xamante ni diiru 15 at yi Sëriñ Tuubaa nekk njaareem, waxtu yëpp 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 fii la ko daan jullee. Bu ngeen xoolee nii gis ngeen ko nii suñu ginnaaw, lu mel ne suuf moo maanaam moom lañu wërale ak aluminium bi. Nga gis ne sëriñ bi wax nañ ne fii moo toll woon ak fi mu daan taxaw di julli. Tey jàkka ji boo gisee mel nii, sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma moo ko yeesalaat, yaatal ko ba mu gën a toll nii. Waaye jàkka ji ab baraag la woon. Maa ngi dégg sax ñuy wax ne baraag boobu Sëriñ Tuubaa foto woon, photom bu siiw boobu noonu, boobu nga xamante ni yaakaar naa moom la ñëpp xam, te baraag bi nekk ci ginnaaw, wax nañ ne boobu moo nekkoon jàkka ji ñu nekk nii tey. Nga gis ne kon li ci lii lépp ci yokku sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma la. Fii nga xamante ni maanaam suuf si nga ñu gis nii fii la sëriñ bi daan taxaw di julli. Waaw, dégg naa sëriñ Xamsatu moom sëriñ Sohaybu nettali ne wax na ma ne wax nañ ne Sëriñ Tuubaa bu masaan di julli daawut lal dara, daawut lal sijaada, nii la daan suuf si, nii la daan taxawee suuf si di julli. Loolu sëriñ Amsatu moom ko nett, sëriñ Abdou Samad, maa ngi juum, sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu moom nettali loolu. Nee na Sëriñ Tuubaa bu masaan di julli suuf si nii si la daan taxaw di julli, waaye daaw ci lal der, daaw ci lal si bi. Wax nañ ne bu masaan a taw ba taa sax, maanaam boo ñëwee da ngay fekk maanaam sëriñ bi ni mu doon sëppe loxo yi si bàq bi ak kii bi, nga xam ne nga gis ne maanaam moom taw ak julli, taw ak ñàkk taw laan yemale. Waaw, julli da daan wax nañ ne fii mas na julli ba taw bi taw si kawam ba bay luur, waaye teew muy sëgg di julli ak sigi. Waaw, nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa rek moo maanaam moom julli. Waaw, moom la julli jaraloon loolu. Te fii loolu lu mel noonu xew na fii. Waaw, fii daana fi tombal mag ñi. Suuf si ngeen gis nii suuf su tedd la. Li tax Sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma bàyyi nii suuf si, dafa nekk suuf soo xamante ni suuf su tedd la. Waaw, suuf su barke. Moo tax bi muy defaraat jàkka ji mu bàyyi suuf si ngir taalibe yi man di si barkeelu. Wax nañu it képp koo xamante ni bind nañ fii sa tur, bind nañ fii sa tur, donte da ngaa am sa maam moo xamante ni ba mu faatoog léegi mën na 100 at, wax nañu bu ñu bindee fii turam jéggal ko. Waaw, te loolu Sëriñ Mourtala, loolu da loolu buñ la maanaam buñ la ko waxee sax loolu jëru wet, ndax Sëriñ Tuubaa moom fu mu daan toog di fi jullee, di fa jaamu Yàlla, nga xamante ni fii wax nañ ne sëriñ bi maanaam ni maanaam fii la daan jaamoo Yàlla ba yëg dëgg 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 ne maanaam mi ngi jaamu Yàlla ni mu ko bëggee. Waaw, ni mu ko bëggee. Waaw, nga xamante ni fii pàkk bi dafa li ñuy wax ne maanaam li tax Sëriñ Tuubaa maanaam bi ko tubaab bi indi fii, ñoom dañ ko fee indi woon ngir ay coono ak ay mettital. Waaw, di ko fi indi ngir fitnaal ko. Waaw, te booba sëriñ bi moom sa borom xamaloon na ko ne ko ñëw gi ñu koy indi fii njaareem, maanaam mooy ak bànneexam moom, te it mooy ak saxam fi ba nekk, mooy ak saxam fi, te it maanaam mooy dëgg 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 jaam Yàlla gi mu bëgg a jaam Yàlla fii la ko mën a amee. Waaw, moo tax mu wax raamu masiri ila Jurbel la daa lasasin la waxaa yénoo sirrama fi sayri ma raamoo, waaye fa sayru mawtun xalaa man naasox wa asan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Mu ne tubaab yi ñoo ngi sàkku si indi ma, ñoo ngi sàkku indi ma fii njaareem. Waaw, ñoo ngi sàkku indi ma njaar, indi ma fii njaareem, waaye bu ñu xamoon sàkku gi ñu may sàkku dañu indi fii, dañu fi indi, ndax man indi gi ñu may indi fii mooy sama des fi ba faaw. Tey moom ñoom mooy seen dee. Waaw, mooy seen jeex tama nag mooy sama nekk ba faaw. Moo tax li nga wax léegi am na solo ne fii la Sëriñ Tuubaa, barab bi Sëriñ Tuubaa wàcce woon liggéey, dem ngeen fa. Waaw, yaakaar naa kon sëriñ bi fii la nekk ak mujjam, def na 15 at ba fii. Yaakaar naa barab boobu ngeen gis noonu si image yi, foofu la sëriñ bi jóge, sëriñ Moudou Sa taawam bu baax ba ànd koog sëriñ Basiru rakkam ji baax ja, ñu yóbbu ko Tuubaa, te tubaab bi gisuñu ko. Waaw, nga xam ne kon nga mel ne Sëriñ Mourtala day mel ne fii Li fi nekk si ay ngëneel ak ay njariñ amul fenn si àdduna. Waaw, amul fenn si àdduna. Barab bi nga man li ma koy waxee rek chaque jour, fii ngay dugg si biir barab bi si Cheikh Mourtala, nga dugg si kër gi di dox si pàkk bi, mu leer na ne pàkk bi ngay dox Cheikh Mourtala, foo fi teg sa tànk Sëñ Tuubaa teg na fi tànkam. Waaw, te loolu kenn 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 mënut a nattale ne fii ma teg sama tànk Sëñ Tuubaa teg na fi tànkam, ndax kër goo xamante ni Sëñ Tuubaa nekk na 15 at di maanaam wax nañu te moom daawul sol ay dàll si kër gi sëñ bi. Lu yéemeeg noonu moo tax ñu bari war nañu bàyyi loolu xel. Waaw, wax nañu sang bi sëriñ bi li mu nekk njaareem, li mu fi nekk lépp mosu fee sol ay dàll. Wax nañu jàpp sax bu ko daan def si kër gi, daawut nangu di jàpp njàppin mi di wàcc suuf. Waaw, da ko daan dékkandoo. Waaw, da ko daan dékkandoo ngir lan? Nee na suuf si dama fi liggéeyal sama borom ba sama borom defal na ma fi wenn fepp suuf bu fi nekk taxaw taxawaay kaamil alxuraan. Lu yéeme ngi noonu Sëñ Mourtala. Waaw, nee na maanaam waxut suuf si yëpp, dana benn fepp la wax, wenn fepp. Nee na wenn fepp suuf bu fi nekk moo ni alxuraan amee daraja ak alxuraan ni màgge, ku ne xam ne alxuraan moom kenn umpale wu ko. Waaw, ñëpp xam alxuraan fa mu jógee. Waaw, mu ne wenn fepp suuf bu nekk sama pàkk bi moo ko alxuraan ñoo yem daraja. Waaw, moo tax sëriñ bi daaw fi nangoo sol ay dàll. Kon loolu ñu nit ñi murid yi war nañ see bàyyi xel, ñoom it ñi fi ñëw di fi indi ay dàll war nañoo bàyyi xel loolu, comme ñun ki nga xam ne moom lañ yaakaaroon muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yaakaar jaam ñi, moom daawut nangoo sol ay dàll si kër gi. Kon kër gi war nañu bàyyi xel penc mi sax laay wax, penc mi. Waaw, penc mi kenn war fee sol ay dàll, ndax pàkk bi dafa barke, boqaxatul mubaarak. Waaw, mu ne loxo xitaab yi haamata sasin lada boqaxatiya lati tuniru balada. Maanaam li gën a yéeme, xoolal xoolal Sëñ Murtala, mu ne boqaxatul lati tuniru balada. Waaw, nee na maanaam sama pàkk bi mbooleem fa ak leer nekk tey si àdduna, mbooleem fa ak leer nekk, leer googu fii la bawoo. Waaw, Sëñ Murtala njariñ li fi nekk maanaam li ñu xamuñu ko sax. Waaw, ndax lan li fi Sëriñ Tuubaa def, defu ko fenn. Maanaam foofu dégg ñu lay wax Sëriñ Tuubaa jaar na fa jàll lañu wax, waaye Sëriñ Tuubaa nekkoon na fi, sax na fi diirub lim am fii, amul fenn fu mu ko am. Waaw, amul fenn fu mu ko am. Kon fii barab la boo xamante nii barab bu tedd la, barab bu màgg la, barab bu yéeme la. Waaw, ndax wax nañu fii am na fu ñuy wax bayti rasul, am na kees gu ñuy wax kees jinne yi, keesu waa barsàq yi, waa ahlul badar yi fi ñu nekkoon, loolu lépp am na si kër gi. Waaw, néegu bayti rasul moom kenn ku nekk yàgg xam nga ne maanaam moom njaareem rek nga koy dégg bayti rasul. Bayti rasul mooy néegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, néegu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante wax nañ ne li tax Serigne Touba tudde woon ko 15 fan, wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si na foofu Serigne Touba. Waaw, te loolu lu am la. Waaw, jiitu Serigne Touba di am 15 at la fi yonent bi ñëw am 15 fan. Serigne Touba wax ne 15 fan yooyu kat mooy sama 15 at yooyu nekk njaareem. Nga xamante ni wax nañ ne da ko bindoon si benn téere aw kayit, joxoon ko ku ñuy wax sëñ Yéli Sëy, joxoon ko ko ne ko dencal ma ko la fekk may dem Touba, bul génne li si ne. Dégg naa moom mu dégg ndigal lool, jël ko def ko ab téere, ab cëwri, loolu ñuy wax cëwri, moom la ko jëf takk ko, nekk ak moom, nekk ak moom, nekk ak moom ba sëriñ bi jóge fi, ba ñu yóbbu ko Touba. Xelam dem si la ko sëriñ bi waxoon, xama ko ne ko kat la fekk dému Touba bul xam li ne si téere bi. Bi mu demee bi sëñ bi ñibbee Touba, xelam dem si loolu nag, si la dindi, si la ko doog a dindi nag, xool ko gis sëriñ Touba wax ne néeg bii ñuy wax bayti rasul, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si na ma 15 fan. 15 fan yooyu nag mooy 15 at yi may def njaareem. Waaw, nga gis Sëriñ Tuubaa ku fonkoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaw, nga xam ne benn, nga xam ne gis nga ko benn bis bu nekk am at la ko màggal. Waaw, moo tax Sëriñ Tuubaa def 15 at njaareem, nga xam ne Sëriñ Tuubaa léppam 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 yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Waaw, kon fii li fi nekk amul fenn. Fii mooy jàkka ji nga xamante ni fi la daan jullee waxtu juróom yi. Buñ jógee fii it mën nañoo dugg ci kees yi, mooy wan la kees yi yenn xam ne yi nga xamante ni xam naa ko, ndax kees yi wax dëgg yàlla yaatu na, bari na. Waaw, te it kees yi dafa maanaam ni ma ko waxee léegi, dañ ko maanaam kees yi bari dañ ko tas. Waaw, yu bari dañ koo tas. Waaw, waaye bu fekkonte ne comme ni mu nekk woon la, boo ñëwee mën na laa ne bii mooy lii, bii mooy lii, bii mooy lii, waaye comme kees yi dañ koo tas, xam naa dañuy tënk rek wan la yenn kees yi nga xamante ni maanaam moom lañ gën a miin, gën koo xam. Bu ko defee ñu àgg fa dem fi nga xamante ni déet mooy bayti rasul, néeg bi nga xamante ni mooy moom laa la wax léegi, fa la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganase woon, am 15 fan. Bu ñu àggee ñu wan leen néeg bi ngeen gis ko. Bu ñu fa jógee ñu dugg si kees yi jinne yi nga xamante ni ñoo jébbaloon Sëñ Tuubaa, ñu wan leen kees yi. Bu ñu fa jógee bu xajee ñu dem keesu nga xamante ni fi la mag ñi nekkoon, mag waa ñoo ñuy wax waa barsàq yi fi ñu dëkkoon. Bu ñu fa jógee ñu dem si keesu malaayika yi, waaw, waa ahlu badar. Waaw, kon bu ko defee dañuy taxaw ni foofu Ba dugg si biir.
Mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen kàddu am solo loo yu bàyyi ko ci jëmu ji tedd ji di Serigne Bara Guèye, ñu gën koo xam ci Serigne Bara Taïba, te muy wattu kër Serigne Touba gi fii. Bariwaana ñu fi ñëw ñoo xamante ne bi mboolem loo xamante ne bi taarix la rek ci moom lañ koy taatane. Kon xam naa li mu wax rek dañuy jóg ànd ak moom mu wan ñu lenn ci keesi Serigne bi, ñu bégale leen ko mbokki téléspectateurs yi ci seen émission bu mag bii di gëstu mag ñi.
Samsu sumoose ra'su ru'uuse xayrul aniise lil awliyaa'i.
Waaw, kon ni ñu leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci lenn la ci kees yi, kees gi ñuy wax keesul baytul kitaab. Baytul kitaab, baytul kitaab mooy néegu téere yi. Waaw, boo xoolee bâtiment bi ngeen gis nii, muy bâtiment boo xamante ni yaakaar naa dañ koy yeesalaat, di ko liggéeyaat. Fii fi la bagage yi sëriñ bi nekkoon, mooy bagage yi, mooy gaal yi nga xamante ni moo defoon téere yi. Waaw, wax nañu gaal yi sëriñ bi yóbbu woon si géej gi, yenn yi daa mel day mel ne moo ngi bayti bi nekk Touba, yenn yi fii lañ ko dencoon, lañ ko denc sax laay wax. Waaye dafa boo ngeen gisee liggéey bi dañ koy liggéeyaat di ko yeesalaat ngir mbokki taalibe yi man di ñëw di ziar di gis bagage yi, ñu leen koy man di wan. Waaw, moo tax ñu bëgg koo yeesalaat, di profité di ñaanalaale ki nga xamante ni maanaam moo yor liggéey bi, muy Serigne Haramin Mbacké. Ñoom it ñoo ngi koy ñaanal sa borom guddal aw fanam ba lépp la nga xamante ni namm na ko liggéey Sëñ Tuubaa mu defee ko ni mu ko bëggee. Moom moo koy yeesalaat nii si ndigalu Serigne Ahmadou Mokhtar, ndax fii kenn ku nekk xam na ne lu fi waay def rek si ndigalu Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké xalifa Daaru Xuddoos si nga koy defee. Si ndigalam nag lay yeesalaat liggéey bi nii, mooy bâtiment bi ngeen gis nii dañ koy yeesalaat. Xam naa bu ngeen fi deesuwaatee da ngeen fekk maanaam liggéey bi noppi, ñu mën leen a wan bagage yi, wan leen téere yi, wan leen setale yi nga xamante ni mooy jumtukaay yi sëriñ bi daan jàppee. Koy li ma leen waxoon léegi, nga xamante ni sëriñ bu daan jàpp dañ ko daan dékk, loolu dékk kaay yooyu ak setale gi mu daan jàppook ay bagage yu baree bare bare ak këll gi nga xamante ni wax nañu si lañ ko daan defal li mu daan jëfandikoo lépp lépp. Bu ngeen fi ñëwaatee incha allah rabbi beneen yoon da ngeen fekk liggéey bi noppi, ñu mën leen wan bagage yooyu. Fii daal mooy baytil kitaab, mooy kees gi nga xamante ni maanaam mooy kees gi defoon téere yi, bagage yi, téere yi Sëriñ Tuubaa yi, gaal yi nga xam ne kaamil yi ak alxuraan, nga xam ne Sëriñ Tuubaa ku bëggoon alxuraan la, ku fonkoon alxuraan la. Waaw, ndax fii Sëriñ Murtala li gën a yéeme, bu yàlla dogaloon ba ngeen duggoon si biir, bu ngeen ñëwee da ngeen gis ay lal yoo xam ne lal yu rafet. Waaw, lal yu rafet yoo xamante ni sëriñ bi da ko daan liggéeylu. Waaw, daaw ci tëdd. Waaw, di ci teg ay alxuraan, di wut ay parfum yu cher, ay sikki, ay whisky, parfum yu cher di ko sotti. Waaw, nga xamante ni fi mu ne nii ba bi ñuy dindi bagage yi rek di tojaat bâtiment bi, boo duggee si biir bu ubbi téere yi rek, maanaam xeetu parfum yi da lay dugg. Waaw, xeetu parfum yi Sëriñ Tuubaa daan def ci téere yi da lay dugg. Waaw, muy bâtiment bi ngeen gis nii ñu koy yeesalaat. Waaw, moom bokk ci bagage sëriñ bi. Bu ko defee kon ñu duggaat jàllaat si yeneen kees yi. Waaw, jërëjëf.
In raama xilman aw raama xunman aw raama sulman baaxil liqaayi fa zaaka yooda wa zaaka yooda lahu wa yurda saabi shaqaayi haadin mujiiro nuurun muniiro gaysun bashiiro li sitidaa'i haamin nasiiro daahin basiiro laysun nasiiro li sitidaa'i.
Kon comme noonu ñu la ko waxee rek, ginnaaw bi ñu jógee si kees yi jinne yi, kees gi it lenn la si kees yi sëriñ bi nekkoon. Nga gis néeg bi si néegi sëriñ bi la bokkoon, si néeg yi sëriñ bi daan nekk si la bokk. Néegu ñax la woon. Nga gis ne sëriñ bi mu fi nekkee, néeg yi fi nekkoon yëpp, li tax sëriñ Cheikh Mbacke defar ko nii day misaal li nga xamante ni moo fi nekkoon. Ñun ñi nga xamante ni fekkantu ñoon jamonoy Sëriñ Tuubaa, fekk ñu fo bàyyi fekk ñu li fi, waaye maanaam néegi ñax yu mel nii moo fi nekkoon. Waaw, si la sëriñ bi si la daan nekk.
Waaw, nga gis, gisoo ko nii. Moo tax sëñ Cheikh Mbacke ye maanaam fépp foo xamante ni sëñ Cheikh moo ko tabax rek, ab néeg a fa nekkoon. Waaw, néegi sëriñ bi, néeg yi la daan def. Benn néeg rek maa gis na néeg yi yëpp ay ñeenti koñ la. Waaw, waaye nag am na néeg boo xamante ni nag moom yemut ak ñoom. Waaw, xam naa danañ fa àgg. Waaw, nga gis ko nii lépp si néegi sëriñ bi la. Gis nga garab yi new yi sëriñ bi, maanaam fii ba fi nekkee bari woon na ay garab yi new, ay garab yi mango. Waaw, gis nga ko nii lépp ay jeexit sëñ Tuubaa la. Waaw, yëpp si ay kees la woon. Waaw, kon ñu jàll si yeneen kees yi. Waaw.
Fa zaaka yuda wa zaaka yuda lahu wa yurda sabi shaqaa'i.
Jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, ba tey ñi nga ànd ak yéen ci gëstu mag ñi, seen émission boobu nga xam ne yéen a ko tàmmul seen bopp. Tey nag ni ñu leen ko waxee woon bi ñuy tàmbale rek, ñu ngi gëstu 15 ati Serigne Touba fii ci Njaaréem, ànd koog Serigne Bara Gueye moom Serigne Taïba Gueye, ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko lool te muy wér, nga xam ne mooy wattu kër gi. Sëñ Bara, ginnaaw bi ñu génnee ci keesu jinne yi, génn nañ ci kees gi nga xamante ne bi bokkoon na ci kees yi sëriñ bi, néeg yi nga xamante ne bi sëriñ bi daana fi faral di nekk. Waaye bi ñu génnee nag ñu duggaat ci geneen kees. Kees gii nag sëñ Bara dafa mel ni dafa wuuteeg kees yi, ndax néeg yi nga ñu wanoon léegi benn bu nekk am na ñeenti koñ ni ngi ñu ko waxee, waaye barab bi bon ko seetloo dafa doon barab boo xam ne koñ yi doonut ñeenti kon, juróom benni koñ la, te liggéey bi wuute na ak yeneen liggéey yi. Loolu it loo ci leeral mbokki téléspectateurs yi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mourtala, ni nga ko waxee rek, kees gi dafa nekkoon ci kees gi nga xamante ni maanaam mooy kees gi nga xamante ni wax nañ ne moo nekkoon keesu boppam moom sëriñ bi. Kees gi wax nañ ne moom la daan wax ne bu fi masaana dugg kenn daaw ko fekk. Waaw, nga am ndigal ak nga ñàkk ndigal kenn daaw ko fekk. Yeneen kees yi nag bu fi masaan nekk moom fu mu nekk mën nga faa fekk, waaye kees gi moom bu fi masaan nekk moom kenn daaw ko fekk. Waaw, bu ñu duggee si biir kees gi it gis nañ fi am néeg, mooy ni nga ko waxee noonu, muy néegu juróom benn koñ. Néeg bii mooy néeg bi nga xamante ne nii suñu yaakaar tey ak ëllëg Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa yaakaar jaam ñi, fii la ko sangam bu tedd ba gane si woon, mu dalal ko fi 15 fan. Mooy ni ma leen ko waxee woon sànq bi ñuy tàmbali. Ngeen gis néeg bi comme ni nga ko waxee léegi Sëriñ Mourtala, moo néeg yi wuute nan. Waaw, nga gis ne Sëriñ Tuubaa léppam yëfi maanaam lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laal na si rek mënut a yem ak leneen. Waaw, loolu waral gis nga Sëriñ Tuubaa, gis nga néeg bi ni mu yaatoo, juróom benn koñ la. Te gis nga liggéey bi ni maanaam boo xoolee boo duggee si biir da boo gisee xool suuf si nga xamante ni fii maanaam boo amee ak yëg-yëg dëgg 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 si Mourtala da nga xam ne fii am na la fi ne. Am na benn sërifu naar bu fi mosoon a ñëw di siyaar si, Yàlla dogal bi mu ñëwee ñu ubbil ko barab bi, mu ñëw ba agsi dugg si biir néeg bi di siyaar. Waaye li gën a yéeme si Mourtala maanaam moom bi mu siyaaree ba génn dane maanaam moom li mu njëkk a wax maanaam te kooku sërif xaqan la. Bi mu génnee li mu njëkk a wax mooy maanaam dane fu ne dem naa fi di wër maamam ji tedd Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nee na bi mu duggee si néeg bii fii la gis maamam. Waaw, fii benn sërif fii, loolu man fekke naa ko. Waaw, fii la xewee si néeg bi. Nga xam ne kon néeg bi boo fi duggee rek da nga xam ne am na la fi nekk. Waaw, sëriñ bi it wax nañ ne lu si baree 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 bari néeg bi fi la daan nekk. Waaw, wax nañ ne daana fi def ay xalwatu yu baree bari. Wax nañ ne sax bu masaana julli ba noppi si jàkka ji foofu mag ñi fere yi toog di wër ko, muy def tombam yu tedd yooyu mu leen daan tobbal. Wax nañ ne bu ñu ko masaana laaj benn masalan danaa leen balaa moo tontu, balaa mu leen wax danaa xaale ma laaj sama borom. Waaw, ndax moom lépp lu muy def rek ndigal borom la si am, ne xaale ma laaj sama borom. Wax nañ daal di jug, te bu jógee di ñëw kenn du ko topp. Bu ñëwee dugg si biir néeg bi ab diir mu génnaan ñëw ne la sama borom nee na nangam ak nangam ak nangam, te si biir néeg bi lay dugg. Kon mën naa ne néeg bi fii la daan waxanteeg boromam rasulullah yoon Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Muy néeg bi nga gis nii, sangam bu baax bu te fekk ko fa am fi 15 fan, mooy 15 at yooyu nga wax ne moom ngeen topp 15 fan yooyu ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganese woon fii. Loolu mooy sababu 15 at yi Sëñ Tuubaa def Njaaréem. Kon nga mu xam nga ngeen xam ne néeg bi moom it néeg la bu tedd, néeg boo xamante ni néeg bu bari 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 ay ngëneel la. Waaw, néeg boo xamante ni képp koo xamante ni maanaam sa borom dimbale na la nga tabbi si biir néeg bi rek, bay boo nga xam ne sa aajo faju na biir, aajo faju na biti. Waaw, ndax néeg bi li wax ne képp koo xamante ni maanaam am nga ku taq du fi dugg. Waaw, néeg bi ku taq du fi dugg.
Waaw, kon képp koo xamante ni dugg nga fi rek, bay boo nga santaat suñu borom subhaanahu wa taala, xam ne maanaam am nga loo xamante ni say maam amuñu ko. Waaw, say maam. Kon fii néeg la boo xamante ni murit bu ne war ngaa jaayante ñëw dugg fi, ndax képp ku fi dugg rek raw nga. Waaw, fii moom ku fi dugg raw nga, mooy barab rawukaay bi. Waaw, mooy bayti rasul, ngeen gis ko nii. Macha Allah, boo duggee si biir barab bi, maanaam nga gis nga xam ne den fii, maanaam yéen gisee seen bopp, nga xam ne den fii yemut ak maanaam fenn si àdduna. Waaw, suuf si amul fenn. Waaw, suuf si amul fenn. Waaw, ngeen gis ko nii, tubaarkàlla, macha Allah. Waaw, nga xamante ni Sëriñ Tuubaa daal moom Yàlla ñu ko sama borom gën a fayal. Waaw, Yàlla ñu ko sama borom fayal. Ndax dëgg Yàlla liggéey na liggéey bi, léegi nag ñun ñoo si des. Kon nag nañ góorgóorlu, góorgóorlu te gën a góorgóorlu. Waaw, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, dégg ngeen leeral yu bari solo yooyu bàyyi ko ci Serigne Bara Gueye moom Serigne Taïba Gueye. Nu koy ñaanalaat rek saa borom yàggal ko fi lool te mu wér, waaye di ñaan Cheikh Sidil Muxtaar suñu borom yàggal ko fi lool te mu wér moom it, te ànd ak murid yi ni mu ko soobee. Mbokk yi, ba tey ñuy wéy di leen toppal seen émission gëstu mag ñi. Tey ni leen ko waxee woon rek nuy gëstu 15 at yi Serigne Touba def njaareem, ànd kook jàmbaari Serigne Taïba Gueye ji di Serigne Bara Gueye. Xanaa kon Serigne Bara dañuy jàll ci yeneen kees.
Haadin mujiiro nuurun muniiro raysun bashiiro li seetidaa'i haamin nasiiro daahin basiiro laysun nasiiro li sintidaa'i mushkin li shaakin bisrun li baakin musxin li haakin waasi nidaa'i.
Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi, sëñ Bara, ginnaaw bu ñu génnee bayti Rasool, ñëwaat nañ ci geneen kees. Kees gi bokk na ci kees yi sëriñ bi. Fii moom mooy gan kees?
Waaw, sëñ Mourtala, laaj nga laaj bu am solo. Fii kees gi bokk na ci kees yi nga xamante ne nii wax nañ ne mooy keesu waa ahlu badar, mooy ñi nga xamante ne nii wax nañ ne bi sëriñ bi nekkee ci tukki bi ñi mu àndaloon, bi ñibbisee, wax nañu ci kees gi da leen sëriñ bi dalaloon. Ñoom it fii moo nekkoon seen wàccuwaay, fii leen sëriñ bi dalaloon. Nga gis fii kees gi la nekkoon ñoom it. Wax nañ ne teen bi mooy teen bi nga xamante ni wax nañu seen fas yi daan nañ ko ci wëgg. Waaw, mooy waa Badar, waa ahlu Badar. Waaw, fas yi ñu daan war, wax nañu teen bi daan nañ ci wëgg seen fas yooya. Waaw, nga gis ne teen bi, gis nga ko nii, nga xamante ni teen bi ba fii may wax yow nii, boo ko ubbi woon tey, bu la neexee nga yor sa pot di tàng. Waaw, tàng fii ngay taxaw di tàng, daa fees dell, du manqué ndox benn yoon. Waaw, ndax dégg naa sax ñu wax si mag ñi ne sëñ Moussa mas naa wax ne daan wax ne waxoon ne maanaam teen bi muy manqué ndox. Waaw, ndax teen bi la fekk moo ngi am ndox rek, jàmm day am si réew mi. Waaw, teen bi ngi si nii, kon maanaam lu bari war nañoo bàyyi xel si loolu. Sëñ Moussa nee na la fekk teen baa ngi am ndox, jàmm day am si réew mi, teen bi. Kon moo tax du manqué ndox mukk. Soo moo taxoon sëñ Cheikh taawam bu baax ba, gisoo defaroon ko nii, wutaloon ko ab rëcc, ab gouttière. Ndox mi, ndox nga xam noor ak nawet day am ndox. Si bu nawetee lu mu taw rek, lu bàyyi ko si ndoxum taw mi rek day dugg si biir. Waaw, xam dañ ko daan root di root, nga xamante ni dañ daan dem di root, di ñëw di sotti si biir teen bi, di root di sotti si biir teen bi. Teewul am na ndox, waaye dañ daan root di sotti, muy gën di ndax ndox mi di gën di bari. Waaw, gis nga ko ni ñu ko defaloon nii, xamante ni kon loolu lu doy waar la. Waaw, lu doy waar la. Kon le fekk teen baa ngi am ndox, jàmm jaa ngi am si réew mi. Kon nag nañ ñaan ndox di bañ a manqué fii. Waaw, kon nay am ndox saa su ne. Waaw, nga gis ko nii. Waaw, nga gis ko nii, lépp si ay kéemtaanu sëriñ bi la, si ay xar baax sëñ bi la. Waaw, ñu gisee ko noonu.
Madal xabiiro lii wal kabiiro maa la yabuuru min aluhaa'i hiba urabe xilli wahibe Maaxal muhabbi شاف استهائي ما تلالي ما هي دلالي منمي حلالي بلا انتهاء.
Sëñ Baara, mu mel ne bi ñu génnee ci kees gu bari solo googu nga nu wax léegi, ñi ngi ci geneen kees gi, moom mooy gan kees?
Waaw, fii bu ngeen gisee lii ngeen gis nii suñu ginnaaw, ku yàgg a gis photo Serigne Touba boobu nga xamante nii boo xoolee ci ginnaawam da ngay gis lu mel ne ay dénk, ab baraak. Day mel ne man it boo xoolee sama ginnaaw day mel da nga koy gis. Kon mu mel ne photo boobu sëriñ bi photo woon moo nekk nii ci sama ginnaaw. Waaw, mu mel ne benn dénk bi la. Waaw, dara soppeeku ci. Nga xool nga gis ko nii, dénk bi moo ba léegi jeexiti Serigne Touba moo ngi nii. Képp koo xamante ni bëgg ngaa gis jeexiti Serigne Touba, boo ñëwee fi da nga gis jeexiti Serigne Touba. Baraag bi ngeen gis moo nekk nii, dénk yaa ngi nii, dara soppeeku ci. Baraag bi nag, li may wax rek mooy nekkutoon fii, lépp si baaxuk Serigne Cheikh Mbacke Ahmadou ci ak mën a saytoom ba tax maanaam moo tax mu des fi ba heure bi. Waaye jëmmi baraag bi nekkutoon fii. Fee jàkka ji nekk tey, fi Serigne Touba daan jullee waxtu juróom yi, fa la jëmmi baraag bi nekkoon. Ginnaaw bi Serigne Cheikh Mbacke yeesalaate jàkka ji nag, si lañ yëkkati baraag bi toxal ko, ñëw denc ko fii. Waaw, ngir gën koo mën a saytu. Waaw, nga gis ne kon lii si jeexiti Serigne Touba la. Mooy baraag bi Serigne Touba foto woon, mooy baraag bi Serigne Touba daan jullee waxtu juróom yi. Waaw, xamante ni kon loolu lu bari solo la.
Mu mel ne dégg nañ ci taarix it ñu ne barab bii tubaab yi daa nañ ko bett di ko bëgg a photo, du jàppandi. Waaye bi ñëwee ci baraag bii lañ ko fekkoon, mu may leen photo ba.
Waaw, mooy photo boobu nga xamante ni benn photo la. Waaw, ba benn photo boobu daal lañ gën a xam ne maanaam Serigne Touba mayoon na ko tubaab yi ñu photo woon ko, muy photo boo xam ne photo bu wér la. Te boo xoolee dénk bii nga gis ko nii, da nga xam ne nii maanaam dénk boobu ak dénk bii benn la, dara soppeekoo si. Waaw, maanaam daal lii ku ko gis Sëñ Mourtala, man jàppal ne gis nga loo xamante ni Serigne Touba Xaadimu Mustafaa gis na ko, te it laal nga loo xamante ni yaramamu laal na ko. Kon barab maanaam baraag la boo xamante ni tey yaakaar naa boo ñëwoon Njaareem gii doo ko gis. Waaw, kon def maanaam kon maa ngi wax murid yi, képp koo xamante ni daal bëgg ngaa gis jeexiti Serigne Touba, ñëwal fii. Boo ñëwee fii dañ la wan jeexiti Serigne Touba. Waaw, mooy baraag bi ngeen gis nii. Waaw, jërëjëf. Barab bi ngeen gis nii nekk si barab yi nga xamante ni fi la ñuy wax waa barsàq yi. Barsàq nag boo ko déggee Sëñ Mourtala, maanaam mooy xam nga barsàq moom ko maanaam ku ñu ko wax rek dañ naan diw dem na barsàq moom, kooku noppi na si àdduna. Kon ñoom li tax ñu leen daan woowe waa barsàq yi, ñoom mooy fii lañ nekkoon. Te it daawuñu génn, amuñu woon fenn yitte, amuñu woon fenn soxla. Waaw, soxna yi, waaw, mooy soxna yi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi yoroon fii si kër gi. Seen lépp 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 fii leen daan fekk. Waaw, maanaam heure boo fi masaana ñëw, mënoo leen bett mukk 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 te fekkoo leen kaamil alxuraan ne seen loxo, wala jikki xasida wala kurus, mun ta am. Heure boo leen bettee rek, boo ñëwee rek yaa ngi fekk loolu seen loxo. Waaw, nga xamante ne jàng alxuraan lañ fi daan nekke ak jaam yàlla, daaw ñu jaxasoo kenn. Waaw, seen dund lépp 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 fii leen daan fekk. Nga gis teen bii nii. Teen bii mooy teen bi nga xamante ni si leen maanaam si leen daan jëfandikoo ñoom si maanaam seen li ñu daan jëfandikoo si ndox, si teen bii la daan bàyyi ko. Nga xamante ni ñoom, comme li ma la wax rek, daaw ñu dem fenn, même daaw ñu jaxasoo góor, daaw ñu gis góor. Nga xamante ni wax nañu sax ki nga xamante ni maanaam bu ñu masaan di julli sax, ki leen daan jiite sax daaw ñu ko gis. Bu waxtu wi jotee rek day ñëw taxaw. Bu ñëwee am loolu ñuy wax ak mbañ gàcce, moom lañ defoon seen diggante ak ñoom. Nga xamante ni bu ñëwee day taxaw rek daal di fëgg mbañ gàcce gi, ñu xam ne imaam bi ñëw na, julli jot na, ñu ñëw taxaw, mu jiite leen, ñu julli, bu noppee daal demaat. Waaw, nga gis Serigne Touba nga xamante ni loolu am na it beneen teen boo xamante ni mooy teenu góor ñi. Waaw, mooy teen bi si buntu kër ga. Am lépp rek Serigne Touba da daan bañ góor ak jigéen di jaxasoo. Waaw, ndax dañaa naan teen bi góor gu ko xool ndox mi day dem. Bu demee si teen bi teenu góor yi, ñu ne jigéen daaw ko xool, bu ko jigéen xoolee ndox mi day dem. Waaye lépp rek si jàngale Serigne Touba nga xam ne daawut bëgg góor ak jigéen di jaxasoo. Loolu tax mu séparé woon loolu. Wutaleen soxna yi seen teenu bopp, ñu si daan jëfandikoo, góor ñi mu wutaleen seen teenu bopp. Waaw, nga xam ne kon fii moom it kees la goo xamante ni lépp alxuraan la. Waaw, li fi sëriñ bi wax rek doy na, nee na fépp gu ne taxaw na taxawaay kaamil alxuraan. Te ñoom nag heure boo fi masaan a ñëw, alxuraan rek ngay fekk ñu jàng.
Wala di yëkkati xasida, di ko kuréel, di ko jàng. Waaw, ñoom mooy soxna yi newoon fii si kër gi. Kon moom it ci barab la boo xamante ni barab bu tedd la, barab boo xamante ni maanaam war nañ fee mën ñëw di ko siyaare. Waaw, ndax it barkee ngi fi, lépp a ngi fi. Waaw, muy barab bi ngeen gis nii. Ok, jërëjëf.
Kon sëñ Baara, fii la ñuy daal di jee, ndax ñi ngi ci jeexital yi, mu mel ne waxtu wi mat na. Looy baaxee taalibe yi ak mbokki téléspectateurs yi sa kàddu gu mujj?
Waaw, li may baaxe mbokki taalibe yi mooy barab bi, ni ma ko waxee woon rek, ñu gën koo jox xorma, ndax barab bi moom suñu borom moo ko njëkk a jox worma. Kon képp ko joxul worma it, maanaam yow sa bopp rek ngay lor. Waaw, ma bëgg képp koo xamante ni ñëwati nga fi, ngay xam teggin yi fi nekk. Waaw, bañ fee sol ay dàll, bu dee mbaxana it nga bañ ko fee sol. Waaw, bu dee bu fii man fii, ndax léeg damay gis kilifa yoo xamante ni bu duggee ci kër gi, buñ duggee ci kër gi, même bu ñu yoree kaala sax teg ko seen baat, bu ñu duggee ci kër gi dañ koy dindi teg ko seen digg. Waaw, muy kër gi. Kon kër gi képp, maanaam képp ku fi ñëw war ngaa mën a xam ni nga fi ñëwee. Waaw, ak melo yi nga fi ñëwee. Waaw, boo fi ñëw nga yiw. Waaw, bu dee soxna yi ñuy muuru, bu dee góor yàlla yi bu ñëwee ku solati mbaxana ba dugg si bunt biir kër gi nga sumi sa mbaxana, ndax barab bi li fi nekk ay xéewal képp fi nekk. Ndax li ñaam boo duggee si kër gi, xéewal yi jógee si kaw, boo solee mbaxana doo ak si yow. Bu dee xéewal yi suuf lay jógee, boo solee daal doo ak si yow. Kon loolu war nañ koo xam, bàyyi ko xel, di fi ñëw bu ñu fi dee ñëw tey di fi ñëw di ko di siyaare si. Waaw, ndax barab boo xamante ni barab mat a siyaare la. Waaw, barab boo xamante ni foo fi dugg Sëñ Tuubaa duggoon na fa, foo fi teg sa tànk Sëñ Tuubaa tegoon na fa tànkam. Kon barab la boo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi am nga lenn Sëriñ Tuubaa rek, war nga jaayante di fi ñëw. Waaw, di sant di gërëm waa Bichri TV, wax dëgg yàlla ñoom it si liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba. Di ñaan Serigne Touba, ni ma ko waxee si tàmbaliment bi rek, di ñaan Serigne Touba gën leen a roof kattan ba fépp fi nga xamante ni bëgg ngeen fa àgg rek, ngeen ñu séen leen fa si darajay pàkk bu tedd bi Bokhatul Mubarak, ci darajay kër gu tedd gi, ci darajay jàkka ji, ci darajay liggéey bi Sëriñ Tuubaa liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangul ko. Maa ngi ñaan si barke boobu lépp loo xamante ni bëgg ngeen ko, fa ngeen bëgg àgg daal, Sëriñ Tuubaa àggal leen fa. Waaw, di ñaanal tamit Sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke, xalifa général di Mouride, sa borom yàggal ko fi ba naa li mu suma liggéeyal Sëriñ Tuubaa yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. Di ñaanal tamit Sëriñ Ahmadul Muxtaar, xalifa Daaru Xudoos, nga xamante ni moom it lépp loo xamante ni naan la ko liggéeyal Cheikh Moustapha Karim ni mu ko bëggee mu defe ko noonu, ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, bàyyiwuma kenn. Waaw, di leen ñaanal yéen tamit nga yàgg fi, di leen ñaanal yéen tamit sama xarit nga yàgg fi lool, yàgg liggéey Sëriñ Tuubaa. Waaw, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, noo ngi leen di santaat bu baax te di leen gërëm te di leen ñaanalaat suñ borom yàlla guddal seeni fan, yéen ñi nga xamante ne bii yéen a am kóolute ci seen télévision Al Bichri TV te waxtu nekk ngeen di ànd ak noonu. Di leen siyaarewaat bu baax, di leen ñaanalaat, xanaa di leen joxaat dig daje ci beneen émission gëstub mag ñi. Tey nag gis ngeen taarix bi fii ci njaareem lañ ñëwoon di waxtaane 15 at yi nga xamante ne bii Serigne Touba def na ko fi. Waaye yaakaar naa ne seen xol sedd na, ndax mboolem foo xam ne sëriñ bi tegoon na fa tànkam ci kër gii nga xamante fi la defoon 15 at rek, duggal nañ leen fa ci kees yëpp, waaye siyaareel nañ leen ci kees yëpp, waaye ñaan gi it boole nañ ko ñun ak yéen, ndax seen bëgg-bëgg rek la ñuy taamu waxtu nekk di ko doxe. Di sant bu baax ki nga xamante ne bi moo ñu yombalal liggéey bi di sëriñ Madiama Mbaye, di ko ñaanal suñu borom yàlla guddal aw fanam lool te wéral ko ba lu mu naal ci liggéey bi rek mu def ko ak sagoom. Di ñaanal mboolem équipe bu Bichri TV yëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye nag di siyaar bu baax sëñ Góora mu nga xamante ne bi moom it waxtu nekk bëgg-bëggi télé bi rek mooy ay mbiram, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te mu wér. Di ko ñaanal bu baax sëriñ Ablaye Bamba Mbay, di kenn ci télévision Bichri TV dëkk fii ci Njaaréem, nu koy siyaare moom it muy koo xamante ne bi Serigne Touba rek ko ñor ak liggéeyal ko, waaye nag mu boole ci télévision bi ngeen taamul seen bopp di Bichri TV. Di leen siyaarewaat bu baax, di ñaanal bu baax Serigne Alioune sama caméraman mi nga xam ne nii tàyyiwut benn yoon, waxtu woo xamante ne bi war nañ ko ci liggéey Serigne Touba bi rek mu ànd ceeg cawarte. Di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam téwéral ko. Di leen ñaanal bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen jox dig daje ci beneen émission gëstub mag ñi. Jërë ngeen jëf.
Jaaraama gaay Bamba yi, Bamba di sangub sang yi, yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Jaaraama gaay Bamba yi, Bamba di sangub sang yi.
Yéena di njiital donga yi, am ngeeni ndam tey ak ëllëg. Seenub sëriñ tey moo fi gën, gannaawam it yéena fi gën. Moo gën sëriñ si yéen a gën, nag seeni kem bég leen a bég. Lii faggu sax mayewu ko, ite ju rëy mayewu ko, pexe mu rëy mayewu ko, mbay du mayeb nawet bu.